Dal leen ak jàmm, mbokk internet yu Info 24 221, ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Ñi àddu wax ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall, moom nag daal dinay wax ne day jóge ci parti bi di APR. Moom mi nga xamante ni moo jiite woon parti bi di APR, moom nag wax na ne dafay jóge, moom Macky Sall. Laaj bu samp la ki nga xamante ni moo di Macky Sall, gannaaw la mu amoon ci Assemblée nationale, am da koy bàyyee ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow am déet? Ñu bëri daal ñoo ngi laaj loolu gannaaw Macky Sall ba mu waxee ne day jóge ci parti bi di APR, ndax la mu amoon ci Assemblée nationale da koy jox ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow am déet? Ñu bëri daal ñoo ngay laaj loolu gannaaw ba Macky Sall dénoncé ne day jóge ci parti bi di APR. Ba tey ci wàllum xibaar, ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé, mu nekk koo xamante ni ku nu ràññee ci réewum Sénégal, moom mi nga xamante ni nag moo nekk maire bu Maabo, gannaaw campagne yi nga xamante ni nag doon na ko amal lu ñeel élection législative yi, moom nag dañu ko xaañoon ba mu porte plainte ñi nga xamante ni nag ñoo ko xaañ. Ba tey ji la ñu jàpp ñaar ñoo xamante ni nag jàpp nañ ne ñoo xaañ ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé mi nga xamante ni nag siiw na lool ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal dinay metti lu li nga xamante ni def nañ ko ko, muy xeer yi nga xamante ni xaañ nañ ko ko ba mu am ci ay gaañu gaañu ci bët bi. Daal dinay porte plainte ñi nga xamante ni nag ñoo ko ko xaañ. Waaye it niki tey ji la ñu nemmeeku ñaar ñoo xamante ni nag teg nañ leen loxo lu ñeel xaañu ki nga xamante ni moo di Aliou Cissé.